Dama leen di nettali benn histoire, benn boy bu am dévouement. Def na ñaari aaru mbedd. Ma waroon ko jël, mu xawoon a tardé, mais bis moo ko ne booy da nga tardé, booy bi si la gëj a tardé. Booy bi ngeen di seen mu ngi tudd Medzo PK, mu ngi dëkk Pikine. Dafa am talent te dama bëgg waat wan gars yi nga xam ne dañuy déglu hip hop wala wan sénégalais yi ñu xam. Booy bi non seulement am na talent, waaye boole na ci am yéene def lu baax quoi. C'est-à-dire, et c'est ça qui m'impressionne chez ce jeune Medzo PK. Démb ay daalu plastique la fi indi, tey mu ñëw mu ne ma changé na, bàyyi nga pakoti bi. Yow moom sa concept bi da nga koy voyagé loo rek. Maa lay ziar.
Non, delloo ziar, Pape Sidi.
Nekkatoo pakoti léegi?
Non, ba Ba léegi, ba léegi
léegi pakoti vraiment nga. pakoti. Ba da nga nekkoon pakoti, mais léegi pakoti vraiment. Parce que daalu carton, daalu carton nga sol.
Dañuy nice niceal nii rek benn ins, mais avant tout maa ngi.
Léegi sama daal yi ak sa daal yi, ban mooy original?
Ban moo dàkk na gars yi jugé.
Ban mooy original la ma daal?
Sama daal yi moo gën a jàmp de daal.
Affaire boobu di nekk si Maboro si suuf.
Xoolal, xoolal bi, xoolal lii.
Lii original la.
Instant maal.
Xool ni muy xollee ko. Waaye bàyyi ma, waaye du original. Lii faux original la.
Nice kay.
Naka waar maa mu ngi nice.
Cool, tranquille nii, di la ziar, di la bëggee ci invitation bi parce que c'était pas évident. Di ziar tamit gars yi, man c'est Medzo PK from Pikine, di def rap musique. Bon, yàgg naa ko teewal, peut-être mën naa ne j'ai commencé en 2019 di def carrière ba léegi nii. Donc mu nekk loo xam ne dama ko gëm, tëbuma tëb rek def ko. Mu yàgg nekk sama passion, yàgg nekk loo Dama ko bëgg waa, te xam naa ne kenn.
Bëgg rap. Bëgg gars yi xam la ni yow rappeur bu mun rap.
Dama bëgg gaa xam ne maa dàq rap Sénégal.
Waaw, loolu moom loolu la rappeur yëpp di wax. Mais du dëgg.
Loolu la rappeur yi di wax, mais man dama koy démontrer.
Non, du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Démontrer ko, wan ne looloo am quoi.
C'est pas original quoi de dire tout le temps ce que tout le monde dit. Man maa dàq rap Sénégal. Léegi bu ñu la waxee preuve ko, looy wax?
Bon, dama koy prouver.
Aja, prouve la.
La manière. Après sax naa la defal benn prestation bu ndaw. EP bi may waajal, trois compilations de trois couplets quoi. Mi ngi fii nii, dama koy teg genre freestyle lay doonaale wala ma door ko léegi nii.
Mën nga rap?
Bu baax.
Preuve la.
Sax ñu improviser.
Preuve la.
Jàppal ma tempo.
Waaw, loo bëgg ma ban tempo?
Boo jàpp ma dem ci. Loolu du tempo, loolu kii la. Yes, wala boog nigga MC Meta ngi, man damay teg di ratatati ba nga jommi nii. Man la MC Ahmed, gaay naan ma ñaamba daaru rab la ba nga waaru, tëggal la xalifa si yow nga jaaru. Xam nga li may teg niggas, ok, lépp dafa jaaru. Kon nag tafal sa nopp fii balaa nga fay waaru man. Wala boog Medzo daa di teg lu leer, teg lu clair. Maa ngi nii toog yow benn 2S, li may teg dafa graaw, li de amatu fi men. Man la Medzo daa di doon ni benn phénomène. MC baa ngi téye nii yow de benn caméra. Pape Sidi Fall di jéem a ruube, man de ansi caméra. Man de maa ngi nii di teg fise ba nga jommi waay. Flow yi gën a diis, Medzo mi ngi teg lu graaw waay. Freestyle. Yeah.
Tu vois, man dama mun teebit de. Xalaatuma sax dama bi dama tan rek mu nees.
Na ngay tàngal gaay.
Damay tàngal gaay muy neex.
Benn es, mais cool.
Mais maa ngi lay ziar. Non, moi j'ai vu en toi quelqu'un de très dévoué. Da nga indiwaale sa rajo bi sax bu am antenne, ndeysaan.
Pour benn façon freestyle nii benn es.
Deng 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 deng.
Dama leen bëggoon may benn prestation nii.
Waaw, bismillah boy, wan ñu li nga mën.
Yeah.
Inside Music. Inside Music.
Medzo PK. Yeah. Ok. Ah. Wala boog nigga inside. Yeah. Yeah. Waaw. Ah. Lu géwél di taasu gér ba di gën a joxe. Garab bu la sutul nu mu lay maye ker. Ku la ëppul xam-xam nu mu lay jàngalee. Topp ma amaana man maay gumba bi lay wan sa yoon. Dema xel mati maay la fañ bi lay tegal tànk noonu mën dara si man tubaab Cheikh Ahmadou Bamba. Am na ñoo xam ne duñu am jàmm feeg amoon na kar. Am na ñuy xalaatee xel, am na tam ñuy xalaatee xol. Lu paaka ñëw ña daf lay leer na mënul dàgg boppam. Am na ñoo xam ne duñoo bon i ñaan yow teg ci soxor. Yéene néeg la te dégg naa ne borom ma cay fanaan. Ku la jiitu ji néeg bu lëndëm wax la yow fa teg sa tànk. Yaa ne ni jikkoy naafik mooy paaka ñaari bopp. Dalay Woon bi ba noppi rayee la ba ca dees lafteere la nag yow fa nga takku ko nomba ndax jamono dafa mës a messi nit ñi innocent mais balaa nga xam xamadi nag daf lay xaw a rey yenn say laaf ñaaw ñàng ba teg si di la ñàngal puso bu réeree si géej nag jarul nga koy wër xëy toog fi nga toog xam nga ne loolu jëmul kër ku ñu dagg sa bopp nag jarul ngay seeti docteur ku xamul foo jëm te nga delluwaat fa nga jóge woon àdduna du magie du lépp la ñuy mën a luxus alxuraan mooy prophétie ndax wax na fi yow lu ñëwagul. Ñu jàll ci deuxième freestyle. Inside Music.
You kill that shit, nigga.
Mezzo PK.
Yeah.
Ja.
Boy bi mu ngi lekk bit.
Damay clash nii nga dégg, yeah. Ok.
Su fekkoon ay teggin la sax ñu wax yaayu bit, mais soo waxee ndey gars yi dañu foog ne sax.
Ok. Ah, 4 4 4 4 ne ma kakatar quarantaine MC fi corona 4 4 4 4 ne ma kakatar quarantaine MC fi corona, yeah. Mezzo PK. Ok. Ah. Wala. Ah, dëgg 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 skali dëgg la fi rek laa gisee capataan yi fi yeefi na te ma leen tëggal ngeen fecci mu laa cegin ni jonga ma bu jenge taxam bépp tëbin dëgg waakat sukki ne ngir wëre di dégg naa ñu naan fan day faj feebar yi ni mel ni newer ku si mer daa fekk ret booy nga dooni jeeg ma rappeur yàgg naa la wax ne booy du mësa dooni guerre ay ginaar laa jàpp di leen sukki sukki seen dungu laa jàpp di ko buddi buddi ñoom di jonga ma mel ni umi umi tax seen papa la ne leen si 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 rang muy gaaw dama mën a rap kon nag rang muy gaaw lii dafa weesu clair kon nag rang muy gaaw ase yow ñu dem na ko rang muy gaaw kon nag rang muy gaaw rang muy gaaw dama mën a rap kon nag rang muy gaaw li yow dafa weesu clair kon nag rang muy gaaw ase yow ñu dem na ko rang muy gaaw kon nag rang muy gaaw jàpp leen aka di leen sukki keexoon daa wéra di xanaa du kii aji Amina ak tata moom mii ma la meso maa ngi teg duga daa di teg lii keexoon daa wéra di xanaa du kii aja Amina ak tata moom mi keexoon daa wéra di nekk xanaa du kii MC Mezzo mi ngi nii daa di dugaat ci lii akat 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 sukki damat damat ginaari laa fi sukki akat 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 sukki damat damat ginaari laa fi sukki.
Akatsuki nga karaas noonu.
Ba bàyyi.
Nga bëgg a siiw.
Bëgguma siiw, dama leen mën di leen ko woon benn ins.
Pourquoi nga singali waa Akatsuki?
Dernier freestyle bi après ñu waxtaan ci loolu.
Akatsuki Temps yi xew nañ de, dañ leen di kalaas sax pour xew ni. Non booy yaay defee ah.
Dernier freestyle bi ñu may ko.
Dernier freestyle ñu jug ñibbi nag.
Ñu door a commencé mission.
Parce que tey Wizaby mooy sama invité maa
Yeah. Fi dara jombul kenn si laaf bi lépp mën a ne ndax dama xam yàlla bi def mbiram du ci tàggu kenn te nitam fii ba nu tug ni rek la mën a ne du kenn ku fi champ du kenn ku soppalek ba doon leen neen képp xaalis mën na xëy di yoroon lu mu lekk ni taalibe bi mënee xëy benn bis doon ci milliardaire loolu dalay wane yàlla yàlla lu dul yàlla neen la rëbbukatu jam te dégg naa jan mën na ko mu jee yenn saay gumba dee gis lu kenn dul teg bët la fañ bi dee dox si jàmm ndax fit na dëkk tiital muuma bi ne ci koñ bi wax bu ñaa buggu ci dara tax bi nee na bàyyi leen di déglu ay waxi fenkat mënuma ñàkk gëm ne nit ñi amatuñu gëm-gëm fi lépp mën a ne bul teg tànk si yoon bi nga jël bul yem si jéem fexeel ba matalee li doon sa yéene bul yem si gën fexeel li lay tere nelaw mën a nekk. Waaw waaw, fii lépp dafa war a mat. Waaw, yeah, fii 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 lépp mën a nekk. Waaw waaw, ah, fii lépp dafa war a mat. Yeah, ah, fii lépp mën a nekk. Tere jël sama yoon li doon sama yéene naa ko matal fu ma kenn yaakaaru laa war a àgg ndax fii lépp mën a nekk.
Aujourd'hui, c'était un plaisir pour nous de vous avoir présenté ce jeune du nom de PK. Il vient de Pikine. Ah, booy mën nga nag, mën nga, mais gis naa ci yow beneen mbir bu extraordinaire. Jaajëf, dinaa leen jël. Waaw, dinaa ñëw jël leen, dinaa ñëw jël leen. Waaw, d'accord. Booy guerrier nga, 2019 nga tàmbalee rap, classe nga waa Akatsuki, mais duñ la faale parce que yow booy bombo quoi, tojogoo fenn, mais en tout cas tu as du talent. On continue à comme ça. Man dinaa ñëw ba sa side bu sa mixtape génnee wala lan la, mixtape la wala.
C'est un EP de cinq titres, mais dama si yokk benn bonus mu doon six titres, mais xam naa du yàgg tuuti ñu jàpp date. Ku si bëgg am information yu leer tamit mën nga dem ci sama page Instagram Mezzo PK wala page YouTube Mezzo PK. Vous pouvez aussi me joindre sur mon WhatsApp 76 650.
Eh boy, lii nag duma la bàyyi nga wax ko.
Niveau boy, sa numéro de téléphone ngay joxe.
Non pas.
Gars yi dañ naan da nga bëgg a siiw rek. Rappeurs yi dañ lay clash, dañ naan man du ma dem ba aaru mbedd joxe sama numéro. Waaw, loolu wóorul boy. Bul def loolu.
Sama contact professionnel la quoi.
Mais bàyyi buñ gars yi demee sa Instagram, dinañ gis sa contact professionnel.
Di ngeen gis sama contact.
Je te souhaite plein de succès. Je vois que tu as du talent. Aujourd'hui, tu nous as montré qui tu étais. Musuma jël nit fii mooy photo wu même place, mais gis abnégation ak dévouement bi nga am si yëf yi moo tax ma ni booy lépp luy rappeur yi am yéene naa la ko. Waaw, Yàlla na la Yàlla jàppale. Nga nuyul ma waa kii.
Sax day ñëw, waa Kim bi ñu ngi lay ziar di la jaajëfal.
Corona moo tax nuyu mu la quoi.
Bëgg ak bañ la tudd. Waaw, mais avec Mezzo PK di ngeen ko gis si plateforme yi aussi, mooy loolu.
Ah, bu classe di waa kii waay, waa Akatsuki.
Waa Akatsuki dama leen.
Waa Akatsuki ban nga classe, bu Parcelle wala bu Guédiawaye?
Akatsuki SN.
SN.
Ñaari ñaar ñeent booy bandi bandi lu noonu di.
Waaw, lu tax classe oo ñeneen ñi nekk fële Guédiawaye?
Non, ñee après seen temps laa amagul quoi.
Ñoom sori l'officier.
Dal seen
Chet tet booy tamit nag gars yi dañ leen di clash.
Game bi gars yi dañoo jàpp ne ego trip mooy lépp quoi. Booy yi ñëw yëpp si ego la ñuy dem, alors que tam dafa nekk lu am solo ci rappeur, parce que rap avant tout dafa war a nekk moyen boo xam ne na nga ciy sensibiliser gars yi, moyen boo xam ne na nga war a mën a wax ak yow ñu lay déglu quoi. Mais c'est pas ku ñëw rap rek ne ego trip ngay andi pour wane sa bopp. Amul benn feeling quoi, di def ego kese te kii thème yi nekk fi. Donc bu dee mën nga bind, bu ku mën bind dëgg dafa war a bind thème, gars yi xam ne lii waa ji mën na ko. Mais boo toppee ego trip di tagg sa bopp rek, di tagg sa bopp, à la fin ça ne sert à rien quoi.
Sama geño bi ak sa yére bi moo nuru.
Benn ins.
Am sama benn copain bu tudd Paco Njulli de Sweden wala Danemark, xaw ma ban dëkk la. Moo ma jox tubéy bi. Amoon na mbubu sax, mais mbubu bi dama ko sol ma commencé xeeñ dibi. Bouki Style, merci beaucoup pour l'habillement. Allez follow ses pages sur www.boukihouse.com. Il vend des trucs cool. Il représente aussi la mode du Sénégal. Am na benn boy bu dëkk Dagana, ah, Ross Dif, mais boy bu extraordinaire. Regardez, regardez. Et aujourd'hui, on va au Fouta parce que dañu am benn gain boo xam ne Wizaby la tudd. Gars yi dañu teg 5 millions ak 1000 rappeurs dajaloo, mu gagné leen, jël 5 millions yi. Mais parce que dafay làkk Haalpulaar rek, gars yi bëgg ko bàyyi noonu mu sedd. Non, non, tu as sorti un album qui mérite. Waaw, nan la tuddati sax album bi? Xaaral laa leen ko wax léegi, seetaan leen.
Ku ko yërëm da ngaa yërëm ay doomam. Ñun doom yi la ñu am, jàppale leen suñu doom yi. Tabaar fakàlla ñu ngi def lu ñu mën, waaye yor ñu dara.